Nga ñëw taxaw ci benn kàddu bu tolloog lii nga xam ne moo fi xew diggante programme bii nga xam ne.
Père, tega sa baaram foofu. Fallou Ndiaye neen dafa am gis-gis ci li nga xamante ne moom Fallou.
Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Fallou, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu sa invité yi ci plateau bi, di ñu jël ci ñu Père Bourkhane.
Naka coono yi?
Ak Père Palla, Père Diaw. Ak Père Kati ak Koutsu bi nga invité noonu. Ñuy suivre waxtaan bi, di waxtaan bu am solo, bu am importance.
Jërëjëf.
Waaye li am solo ba des mooy il faut, Lamine, buñ gisee dëgg rek ne dëgg mu ngi nii. Man loolu laa gëm te sama philosophie loolu la. Ndax tey damaa dégg ci waxu Zarko mu ne manager dafa dem di ko dàqalu CNG, xamal ko ne ko fekk saison bi jeexul moo dàq manager bi. Loolu Zarko moo ko wax.
Si, moo ko wax, waaw.
Alors comme Zarko moo ko wax, manager Zarko génn ne moom Zarko moo ko ne demal nga jëlee avance Jamaïcain 3 millions. Manager bi dem jëlee avance bi 3 millions. Zarko ba pare, promoteur bi li ko war mooy fesal combat. Promoteur fesal na combat ba Sénégal gépp xam ne am na combat. Alors beneen partie bi, woo nañ promoteur bi muy Jamaïcain, laaj ko ndax da ngaa signé contrat ak Zarko. Lii may wax, Jamaïcain tamit moo ko wax. Jamaïcain xamal na leen signé naa contrat ak Zarko. Kon pour coow wootu faa am. Li ñu waa def mooy bala ñuy jox Zarko dara, ñu jiima def benn petite médiation. Dem waxtaan ak Jamaïcain bi nga xam ne moo tëgg combat. Muy côté Zarko, muy côté beneen promoteur bi. Xamal ko ne ko dañoo bëgg a tëgg Zarko avant sa date, ñu toog waxtaanee ko. Kon wax ci doog si fii. Ndax bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, Jamaïcain moo ne ci dëgg. Ndax nag moo joxe combat bu wóor dem CNG, ndax Assisé déglu naa ko léegi, mais li mu wax kenn mënu ko dindi. Zarko ak staffam ñoo ma jëloo avance, ma dem jël avance, dem ci avocat bi signé. Bañ d'accord ci. Kon buñ ci d'accord doon, as dem jëlee 3 millions yi. Biñ fa jógee, as bu ko promoteur bi wooyee ne ko damay dem signé ci CNG, as li ko war mooy dem CNG signé contrat bi. Kon moom li ko yoon wax moom la def, moom Assisé en tant que manager. Te diggante bi changé manager mënu fi am, dara mënu fi am. Kon lan mooy problème bi? Nañu waxante loo xam te ne Lamine mooy logique tamit. Logique bi mooy comme Jamaïcain jox na Zarko avance, promoteur beneen bi woo na Jamaïcain, Jamaïcain xamal na ko jox naa ko avance, wax wootu fa am polémique, wootu fa am, wootu ñoo jox Zarko benn avance mu di coow. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Ñun bi fi problème mu Gris Bordeaux amee ak Ama Baldé, dañoo jóg def ci ay tànku jàmm, def médiation pour affaire bi régler. Mais lii nag tooñ la. Tooñ mënta weesu mooy nga woote bañ ne la jox nañ ci avance, nga dem jox ko benn avance pour indi polémique. Loolu tooñ la, te loolu kenn waru ko cautionné ci làmb ñun ñëpp, ndax ku ci ne ay promoteur, ñun ay promoteur lañ. Kon bu fekkee dëgg dafa war a am, dañoo war a wax li nga xam ne mooy réalité, mooy dëgg. Jamaïcain ci logique am la nekk, ndax dafa waxtaan ak Zarko ba déggoo. Loolu kenn mënu ko dindi, ndax buñ déggoo te doon contrat du am. Kon déggoo ne na série am série nag mooy moom na dem bëree li Jamaïcain bi nga xam ne moom la jël xaalisam. Et puis Jamaïcain jeune la, xale bu tuuti la. Dañ ko war a accompagner, jàppale ko. Loolu mooy dëgg. Mais leneen lépp lu ñu wax tamit te waxuñu loolu, man mënuma comprendre beneen wax lay doon. Ay na dem bëre ji bii, bëre ji bee, loolu du logique. Logique bi mooy Jamaïcain dafa jël avance jox Zarko, Zarko nu ngu koo bëreel, moo tax manager bi jël avance bi. Te manager bi li ma lay wax nii moo ko wax.
Dëgg la.
Kon leneen mënu fi am. Man li ma gëm mooy CNG moo war a jël ay responsabilité am. Gis nga 48 heures yooyu ñuy wax, 68 heures yooyu ñuy wax ak di ay yooyu ay tappale la. Xam nga lu tax tamit muy tappale? Mooy gisuñu prétexte bu tax ñu war a ay wax ay 48 heures ak 58 heures. Ndax mbër mi dafa dem gis benn avance bopp boobu, foofu la ko teg. Du cas de force majeure, du benn cas bu sérieux bu tax ñu war a delloo avance bi.
Mais mbër bi ci ay waxam tamit nee na jëloon na ko avant muy bëre kii.
Waaw, non, dama ne jël na ko avance bi avant muy bëree. Comme jël na avance bi avant muy bëree, actuellement bu fekkee dafa bind lettre CNG, lettre bi mu bind CNG tegu ko fenn ci loolu, dañ ko jox avance boobu biñ ko fayoon. Te loolu amul ci làmb. Làmb dañ ko war a defar. Gis nga cas yi, buñ ko CNG teel ko jël ay responsabilité am, dina dem ba tuuti benn promoteur fay génn làmb ji, ndax làmb du am. Ndax ci làmb ci tappale dong lañ koy wér. Làmb waruñ ko wér ci tappale, ndax ñi ci yaakaar dafa bari, ñi ciy jaruñu dafa bari, kon waruñu ko wér ci ay tappale. CNG nag cas yu mel nii mu ngi bëgg a bari ci làmb ji, il faut mu jël ay responsabilité. Li muy jëlee responsabilité mooy ku tegul ci yoon ñu teg la ci yoon. Ak ku mu mën di doon.
Te Jamaïcain, man gisuma benn faute bu mu def. Man gisuma ko honnêtement, bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg. Man fawlu ma Jamaïcain, fawlu ma benn promoteur, fawlu ma kenn, damay wax te Yàlla tax. Su ma tëddee sama bàmmeel laay man sama maay tëdd sama loxo ndeyjoor bii. Kon li may gis, bu dee dëgg lañu war a wax, damaa war a wax liy dëgg. Mooy Jamaïcain deful benn faute. Dafa tegu ci yoon, mbër mi nu ngoo wax ak moom. Mbër bi ba nga xamee ne bu daanee day indi difficulté, warut a jël 3 millions Jamaïcain. Kon comme ni ko As waxee, kon da nga nekk situation jël 3 millions jàmbur, bu dee da nga koy delluwaat, mais loolu ban monde lañ ne? Te Jamaïcain demul ci mbedd joxe avance, dafa dem devant avocat. Staff su Sarko toog, manager su Sarko toog, ndax Assisé boo xoolee photo yi ñu wane mu ngi ci toog. Il faut ñu xam loolu ne As bi Jamaïcain joxe xaalis bi ci avocat bi, As mu nga fa, mooy manager Jamaïcain, mooy manager su Sarko. Ndax image yi ngay woon ni As mu ngi toog yor contrat bi. Avocat bi taxaw, agent Sarko taxaw. Kon kay foofu loolu nag amu fa nag. Li am solo daal mooy nañ teg yëf yi ci yoon, arbitré ko normal. Jamaïcain moo tëgg combat Sarko ak ki nga xam ne mooy Bébé Diène, ñu dem bëre ji. Lamb ji bari na, mbër yi bari nañ, ku ci ne mën ngaa jël sa wërsëg te du jeex.
Dëgg la.
Fallou.
Xëccoo bi mu benn njariñ. Maa ngi jégalu.
Jaw, xaaral balaa ngay coupé.
Waaw, Fallou.
Jaw ne ndaam lu mu lay laaj.
Ñu ngi rafetlu kàddu yi. Xam ni ñun ñëpp ñu ngi jóge ci ay gox yu sore, yi jóge Pikine, yi jóge Géejawaay. Yàlla dogal borom télévision bi mu nekk télévision boo xam ni nag heure boo fi ñëwee, temps bi ngay am, lépp loo bëgg a wax rek di nga ko développé. Te yow dañ la bàyyi xel trop ci làmb. Te ñun liñ fi wax, sunu borom bi mu nu naree dimbali, dañu dajeek ñaari kàngam muy Burxaan Wàdd ak Pala Diop, ñuy ay boroomi xam-xam, lu ne fekk leen fi, ñu àndaloon ñëpp bàyyi nañu, ñu xam lépp. Te li nga wax di dëgg. Mais li ma lay ñaan en tant que frère, ndax yow presque promoteur yëpp dañ la bàyyi xel, ndax doo wax dara loo gëmul, lépp loo wax da nga koy gëm. Man xamoo sama kër, man xaw ma sa kër, mais ku la jox cër la. Te ñëwuma fi di défendre lu dul làmb. Dama bëgg loolu nga wax, kenn mënu koo teggi. Mais entre Makkan Mbeng ak Jamaïcain, di fait que du benn dimanche bu ñuy xëccoo, Makkan ni moom moom dimanche, Jamaïcain ni moom moom dimanche, ay date la yu xaw a soreyoo, ñu waxtaan. Te làmb dañ koy defar rek. Làmb nekk na loo xam ni du egg mukk jumaa la, dañuy toj ko tabax rek ba bala ñu fi Yàlla di jële. Kon ma lay wax ni li nga wax rafet na, mais maa ngi lay ñaan nga dox ci tànki jàmm ba lépp rafet. Ñoom ñaar ñëpp, ku ni tëgg sa journée, xam ni erreur yi dootul am. Nga baal ma, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li Père Diaw wax dëgg la. Mais tamit bala ngay wax tànk jàmm, man dèjà Baye Ndiaye moom may dégg, woo naa ko sànq ay booru 19 heures, 20 heures, pour xool nan la ñuy regrouper pour def benn médiation entre Jamaïcain ak Sarko, côté Sarko. Ndax nag li coow li bari bari, côté Jamaïcain lañ dégg ñu wax ak côté Sarko, beneen côté bi dégg ñu wax, moo tax mënuñu wax ci ñoom dara. Mais li am solo ba am solo mooy côté Sarko ak Jamaïcain ñu ngi doon xool nan la ñuy def pour def médiation, pour ñu toog waxtaan ci. Te lépp tamit lu positif lay nekk. Waaye daal dama bëgg ñu xam ne Jamaïcain moom, man li ma gëm
Nee ko médiation yi nañu ci boole, parce que nag mënuñu suñu.
Man loolu laa gëm, mooy tooñul kenn te dafa ne ci logique am. Te dañ ko war a bàyyi ci logique am mu tëgg combat am. Mbër yi bari nañ, lamb ji bari nañ. Te yaakaar naa loolu mooy logique, te loolu tamit mooy dëgg. En tout cas li am solo mooy émission bi neex na, ñëpp a ngi koy suivre. Vraiment nit ñi bu baax.
Mais Fallou, Fallou.
Père nee na ngeen koy ngeen boole leen ci médiation.
Fallou, Fallou, dama ne médiation yooyu xam naa ne ku ci am solo nga, ndax man ak yow ñoo demoon defoon bu Fass bi ak Ibrahima Diop. Mais bii soo gisee ñun ñu ciy woo, ñuy wax ñen ñuy woo, su problème amee dañu naan manager yi nangam nangam wala président manager yi def ñu dara. Léegi nag su fekkee lu ñuy fekke la, lépp loo xam ne apport la, mën nañ koo def ba jàmm am ci mbir mi.
Père Bourkhane, man bi ma wooyee léegi Baye Ndiaye, dama ne ko nañu fexe lépp nekk ci jàmm.
Waaw.
Ñu fexe ñëpp toog, secteur yëpp toog. Ñu xool nan la ñuy waxtaanee. Mais bu fekkee dama ne dañuy waxante dëgg rek, Père Bourkhane, loolu mën naa ñàkk. Li tax mën a ñàkk mooy soo wooyee promoteur en tant que promoteur, mooy la kat jox naa mbër avance, wutu ñoo avancé ci loolu.
Dëgg la.
Xam nga su fekkoon dañoo nekk ci feewu combat, comme ni Jamaïcain joxe avance. Dañoo nekk ci veewu combat parce que 2 semaines mooy des, 3 semaines mooy des, Jamaïcain joxe avance. Jamaïcain daal risque rek, ndax bu ñu formé combat bi day toog di xaar, te amul sañ-sañu kaas, amul sañ-sañu wax dara, ndax boobaa amul ci droit. Mais nag comme combat bi jeex na, moom mu fësal combat am, annoncé na te gën na combat bi. Li am solo mooy ñu bàyyi ko mu gën ne combat am.
Waaw.
Beneen promoteur bi moom it am na droit ci biir contrat Jamaïcain, comme ñoom bëgg nañ loolu. Mu joxaat Zarko avant ne ko soo bëree Jamaïcain pare nga bëree boobaa coow du am, polémique du am. Mais li leen di polémique bi mooy Da nga may bëreel doo ko bëreel Jamaïcain tam, Jamaïcain njëkk a joxe avance. Loolu moom xel nu ko. Man moom am xel nu ko. Man ñaari sax sama xel nu ci benn, waaye nag.
Moo tax il faut ñu waxtaan.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Li am solo mooy bañ man Fallou Ndiaye ba ma xamee ne tey Jamaïcain joxe na avance, wax dëgg Yàlla du ma joxe avance ba pare maa njëkk a dëgg Jamaïcain, xel nu ko.
Non, am na solo.
Ku ci ne da ngay xool bu doon yow la, nan ngay def ak ban réaction ngay am. Ndax mbir moom boo ko nattee da nga koy mbub, boo ko ñëwee da nga koy solo solo pare doo ko solo keneen.
Mais buñ ci waxtaanee rek dinañ déggoo.
Personne su fekkoon damaa tëgg tey jii exemple Sarko Bébé Diène, Jamaïcain bëgg a ñëw ne day dëggaat Sarko Bébé Diène, day dëggaat Sarko ci sama kaw combat ba pare bëgg maa njëkk a tëgg, xel nu nguur loolu.
Jërëjëf.
Su doon nag mën nañ koo jox avance ne ko ba bëree Jamaïcain ba pare ba ñu coow du am. Pour man polémique du am, coow du am.
Mais nañu waxtaan rek ba Fallou bu ñu wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, am na Waaw.
Xam nga, Lamine. Fallou ni mu waxee. Daanaka ñun ñi toog fii yëpp loolu la ñu wax. Ñi fi toog ñëpp. Loolu la ñu wax. Dañu ni Jamaïcain, yaakaar naa ni li ma wax ci moom fii léegi, nit mënatul wax lu ko romb.